ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, 8 fan ci weeru kori ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 9 fan ci weeru mai ci atum 2022. 8 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu jox ci sa barke ak sa yërmande ak sa ngëneel ak sa wërsëg. Allahumma basut alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: tàngaayu yaram mi ngi bàyyikoo ci uppug sawaraw jahannam, kon na ngeen koy serale ci ndox. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alxumma min fayhi jahannam fabruduha bil ma. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu na tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 8, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili, timis 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 5, gee 8 waxtu wu tegal 30 simili ak 6. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 43 simili, di so 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 1. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
عليك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما